Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin, wa radiyallahu taala an cheikhina Ahmad al Xadim ridan la suxta ba'dahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi tedd yi ci réew mi yëpp, ñu ngi yëkkati suñu kàddu di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi, di bis bi gën ci bis yi, di bisu àjjuma, ci ndigalul Cheikh Sidil Muxtar, al xalifatul aam li tariqatil muridiyya, di ñaan suñ borom mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Bannaal yi nga xam ne am na ko ci lislaam, am ko ci yoonu murid, suñ borom may ko kattan ak wér ba lépp mu mottali ko ci wér. Mu jox ñu ndigal ñu yëkkate ay kàddu ci turam, ndax moom day fay jëmmi Serigne Touba, donn ko, te Serigne Touba donn rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Baana li kulli man lahu wilaaya kawni li xaalixil barayaaya, baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasulu. Serigne Touba nag dafa doon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax itam ñëpp xam nañ ne lépp lu mas di ñaan lu ne, jullit yëpp la koy boole, musu cee xàjjale kenn. Moo tax boo delloo ci ay mbindam, am na fa fu mu waxe ne li may ñaanal jullit yi nga xam ne dañoo aju ci man, moom laa ñaanal jullit yi nga xam ne ajuwuñ ci man. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jami al wara la ca teg. Kon fu mu mas di ñaanal rek, jullit yëpp la ko boole. Waj'al qulubana ala tawaadudi bila tanazuin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaagudin wala tanaafuri xata nasira muslimina xaasiin wa muminin muxlisina saalihin. Fu mu mas di ñaan rek, jullit yëpp àndandoo nekk benn lay ñaan. Ba boo demee ca biir xasida ga, niñ ko baaxoo xamee, ñëpp xam nañ ne dafa mujj nekk avocat jullit yi digganteem ak seen borom. Fa innahum in asawka ya ahad li xaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdaanahum la taqdiru ala balaika li doon fi ñasaru. Kon foofu mu nekk fa taxawaayu jullit, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ku ko donn di défendre jullit yëpp, di ko xamal ne ko doonte ñi ngi lay mooy itam, na nga xam ne bokkaale wuñ la mukk, ndax xam ne yaa leen bind. Dooy di doomu aadama nag moo leen jàpp. Ci biir loolu nag, xew-xew yi daa am, dégg ngeen ko ci Mauritanie ba mu fa amee, am naar gént ñuy wax ko ne ko boo demee ci sëriñ bi, taalif na xasida gu ñuy wax Wakkaana Xaqan, buñ ko jàngee réew mépp dana am jàmm. Kon loolu sëriñ bi nga koy fàttaliwaat. Naar bi bi mu dikkee ci sëriñ bi wax ko ko, sëriñ bi dafa génne ci biir, yëkkati xasida gi jox ko ko, muy mbind mu tooy xëpp. Kon loolu lu yàgg la. Xam ngeen ne waa Arabie Saoudite bi nga xamee ne song nañ leen, di waa Madinatu Munawwara, leetar ba ci taarix ñëpp gis nañ ko, mi ngi fi. Bañ sàkku seen ndimbal ci sëriñ bi, sëriñ bi da leen a ñaanal suñ borom tàggale leen ak moom. Am na genn xasida gu ñuy wax yaa rabbi bil Mustafa al muxtaari min mudari shafii ummatihi fil badi wal xadari alayhi salli bi taslim bila adadin fil ali wa sahbi uasimna min ad-darari xut ummata Mustafa an kulli mafsadatin amma yujur lahum siwa al ibadati wa asimhu min as-sarari wasrif li gayrihim wa shaytaana fi abadin wal takfihim kulla ma yashtu min basari wal tasrif daa an marda al jamii bihi wasrif lahum muwajibaati al amni wal bishari wa jaal xuluba zawi l islaami fi amanin wal takfihim kulla ma yufdi ila al gharari wa salli daban bi taslimin alayhi bi man lahum tama wal tajud bi shafi wa durari. Loolu lépp julli yi la ko jagleel. Kon nag mboolem njabootam gi fi mas a nekk ñëpp, seen yitte jëpp mooy lu dajale jullit yi ak lu nekkee benn jullit yi. Moo tax barki dem maa ngi koy wax Serigne Touba, buñ ko laajee ñan ñooy yoonu murit ak fu mu juddoo ak Ñan ñooy murid yi? Da leen di wax ne fépp fu lislaam àgg, foofu ñooy foofu yoonu murid àgg na fa. Képp koo xam ne ab jullit nga it, ab murid nga. Kon Sëriñ Tuubaa xattalutoon mbiram. Boo delloo ci mbindam itam, lépp fu muy waxee bëgg jullit yi àndandoo nekk benn, loolu la cay wax. Loolu laa waral itam njabootam gi ko fuutu di ay doomam ba ci ay sëtam, xam gi ñu xam ne sëñ bi yitteem jëpp moo doon lislaam nekk benn, ñoom itam waxtu ne guddeeg bëccëg ci la ñuy xëy. Dafa daa wax ne ñaari bayit yi, innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum, mu ne loolu ak tey la. Mu ne inna shaytaan lakum aduwwun, mu ne ak nax la. Mu ne waaye tey gi ci innamal mu'minuuna ixwatun inna shaytaan lakum aduwwun mënu ko yàq. Kon jullit yi wenn xeet lañ woo xam ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ab jullit ni mu war a mel dëgg-dëgg ak mbokkum jullitam dafa war a mel ni ab tabax ak jënn jëmm, tabax boo xam ne biir yi ni ràbbaloo, benn bu ci ne day xam ne sa moroom a tax nga mën faa ne. Dafa war a mel ne jëmm joo xam ne itam cër yi ni mu lëkkaloo tax mu doon jëmm, cër yi lu ci métti rek ba cees dana ko yëg. Ishtaka minhu, bu ci benn cër jàmbatee rek aw mettit, shaa'irul jasadi rek doo ko yëg. Kon loolu moo tax ñu xam ne lépp lu dal ci jullit yi, ak Cheikh Sidi Muxtaar day xam ne dal na ci kawam, dal na ci njabootu Serigne Touba. Ndax moom déclaration yi muy def bëriwut, waaye ba mu njëkk a def nga xam mooy lu ko ci gën a ñor, mooy ba mu toogee mooy ne bu ma sañoon suñ borom dimbale ma ba wuute yi am ci biir julli ci biir Sénégal, suñ borom tàggale jóg moom. Loola kon mooy la ko gën a itteel ci ak xilaafam. Ñi mu ko seqale di ay njabooti lislaamam itam, di ay bokki kilifay diineem, wuyu ko ci wuyeen wu rafet woo xam ne moom ci boppam dégg ngeen ren bi ñu wootee màggal gi mu ne seenu cant amu ko, ndax man damaa ñaan sàkk ko rek, waaye bu ma ci amee ndam kon yéen a tax. Kon loola itam moo waral tey jii itam bi nga xamee ne am na lu dal ci suñu bokk julli yi nga xam ne dañoo bàyyi ko woon seeni kër dem Madina Gunaas ngir dem fa jaamu Yàlla, wéetali seen borom, ba suñ borom dogal natt bu rëy di balaa am fa. Sëriñ bi di ko jaale ki nga xam ne mooy xalif bi nga xam ne moo jiite njaboot gi ak njaboot gi, di ko jaale lislaam bépp yëpp itam, ndax fitna la joo xam ne ci ñëpp la dal ci seen kaw, ndax lu dal ci ñoom rek dal na ci ñëpp. Kon sëriñ bi di ñaan suñ borom yamale ko fii, te ña nga xam ne demoon nañ ñi itam ñu rafet njort ci seen mbir, ndax wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ilallahi wa rasulihi summa yudrikuhu mawtu faqad waqa'a ajruhu. Moo tax xam ngeen ko ci histoire sax, am na ci xare yoo xam ne rasulullah bi muy bëgg a dem te xam ne ñu bari danañ fa des, xamaloon ne leen ku fa bàyyi ko ku ne àjjana nga jëm directement. Kon nañ xam ne lépp rek ci nattu yi la, ndax suñ borom dafa wax ci alxuraan ne alif laam miim ahasiba nnaas an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna allazina min qablihim fa la ya'lamanna allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna alkaasibin. Nee na du ngeen wax ne gëm naa rek, lu dul dama leen nattu ba xam ndax li ngeen di wax dëgg la am déet. Looloo waral ci biir nattu yooyu léeg-léeg mu diis ba jullit bu ngëmam dëgërul dëgg dëgg sax, bu yàggee xolam mën naa rekki ko, te fekk na xuffatil jannatu bil makaarihi wa xuffati naaru bi shahawaat. Àjjana dañ koo muure ak yu metti yoo xam ne bala nga ca àgg faaw nga xuus ko ba àgg ca. Sawara nag dañ koo muure lépp ak yoo xam ne bakkan da ko bëgg, yu neex ci bakkan. Kon yii yëpp itam nañ xam ne ci loolu rek la tabbi. Kon ñi ngi ñaanal ñi fi bàyyi ko te xam ne képp koo xam ne faate nga ci loolu, da nga xam ne shahid nga, da ngaa jàpp ne ku dee ci xare. Ab jullit nag yaakaar naa wutul ci àdduna lépp àjjana. Kon nag yàlla nañ ca dajee tawfeex, yàlla na suñ borom defal leen ci ndimbal te ay wi yem fi, musiba yi yem fi, tañ xam ne rek am xasibtumu an tadxulul jannata walamma yaatikum masalu lasina xalaw min qablikum massathumul ba'saa'u wad-darraa'u wa zulzilu hatta yaqulu rasul wallazina aamanu ma'ahu mataa nasrullah alaa inna nasrallahi qaribun. Loolu mooy Ñi nga xam ne gëmoon nañ, demoon nañ bay bëgg a toqi sax, bay mujj di wax yonent bi naan ko: "Waaw, ana ndimbalu Yàlla li ñu doon del, kañ lay ñëw?" Yonent bi ne leen: "Mi ngi ñëw, alaa inna nasrallahi qaribun." Kon nag ñu ngi koy metti li di ko diislu, te xam ne nattu la, te suñ borom kat moo daali woon ci Alxuraan ne: "Wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa thamaraat wa bashiri sabirin." Danaa leen nattu, nattu yee nag bokk na ca lu mel ne xawf, ñëpp maase tiit. Boo seetlee jamono ji loolu bari na ci, léeg-léeg ñëpp di tiit, yaakaar fi ne day bëgg am. Wal juu, wala ak ñàkk gu métti ba nit ñi amatuñ lekk, lépp ci nattu yi la. Ak koom-koom gu manqué, nit ñi yoratuñ dara. Wa samaraat, ak lu mel li ñuy wax jafaaf, sécheresse, ak nawet yu gànt, yëpp ci nattu yi la bokk. Mu ne waaye boobaa nag wa bashiri sabirin, na nga bégal ñi nga xam ne bu nattu bi dalee seen kaw dañuy wax ne: allazina isa asabatu musibat qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahmatu wa ulaika hum muhtadun. Ndax kam min ni'matin fii tayyi niqma, bariwaana luy nuru musiba akum nattu te xéewal rek lay jur boroom. Ndax doomu aadama wuute gi mu wuuteeg lim bind da cee, ki ko bind da cee feeñ. Ndax Yàlla suñ borom saa su la bëggee bëgg laa dimbale, faaw dalee tegum nattu. Doomu aadama rek saa su la bëggee nof laa lay wutal. Waaye kon nag ñi ñaan képp koo xam ne desoon nga ca, Yàlla na suñ borom mottali sa yéene te tàbbal la ci yaa ayyatuha nafsul mutma'innatu irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaan ñëpp daal ànd ceeg muñ te delloo lépp ci suñ borom, te xam ne maa faala al jalil fa huwa al jamilu. Lépp loo xam ne suñ borom dogal na ko rek mooy la gën. Bu neexu ci sa bakkan itam, na nga xam ne loolu mooy la gën. Serigne Touba am na ku ma sa wax ci njaboot gi, koo xam ne day def ku mu am rek ndeysaan mu dellu, mu ñëw ci sëñ bi, ka mujj am amoon ci yaakaar lool, ne ko: "Mbàkke de, bu la neexoon kii du dem, ndax xam naa fi nga àgg sa digg sa borom." Sëriñ bi ne ko: "Waaye looloo neex suñu borom." Kon dogalu suñu borom nañ koy jiite ci lépp. Te xam ne itam ña fa dem ñëpp itam, maa ngi koy nettali barki démb Thierno Madani Tall. Fekk men mbokkum taalibe mu ma doon gana ji, mu ñëwoon ca. Ma di ko wax ne ko dégg naa ci Serigne Souhaïbou mu nettali, fekk doon nettali digganteem ak gaa yu baax yi, ndax gaa yu baax yi li ñuy wax aalamul arwaax dañuy gisante. Bi mu nekkee ci géej gi muy nettali diggam ak Cheikh Omar Fouti, wax ca lu yéeme boo wax ne moom de nitu Yàlla dëgg la. Sëriñ bi teg ca ne moo tax bëgguma ku bokk ci yoonu murid itam bu leen kenn wax dara, ndax ñëpp sama njaboot lañ. Ndax nam demee seeni kilifa tax. Muy xisa baatin boo xam ne mëneesu su ko nettali ci rajo, waaye kon li war ñëpp mooy rafetal. Ndax loolu moo mën a indi jàmm ci àdduna, mën a indi jàmm ci lislaam. Te xam ne it nit lam gëm suñ borom a ko ko tànnal, ndax kullu mawludin yuladu ala fitra. Ñu xam ne itam ku ne la nga gëm suñ borom la ko tànnal ba nga ne ca, ñu bàyyi la ca sa xalaat ak sa coobare. Te rafetal ko. Rafetal gi mooy ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izatil hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Koy woo sax ci lu baax, dee ko woo ci woote wu gën a rafet. Te booy def jidaal itam, wa jaadilhum billati hiya ahsan. Kon ñi ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di siyaarewaat ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk, ndax ñëpp ñàkk sax, waaye seenu njaboot la. Ñoom itam ñu ngi leen koy jaalewaat, di ko teg ci seen loxo, ñu jàll ko ci mboole njaboot gépp. Tëje ko nag ci teg ko ci loxol ki nga xam ne Yàlla dogal na moo nekk ci boppu alxalifatul aam li tarixati tijaniya, di Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine, mi nga xam ne suñ borom tey moom la teg yan bi ci loxoom. Ñu teg njaal mi ci loxoom, mu jàll ko ci njaboot gépp, ndax boo ko xasee teg ci loxoom rek, képp ku bokk ci tarixatu tijaniya tàbbi na ci biir. Di ko moo itam ñu di ko sant, di ko gërëm ci taxawaayam, ndax la jëkk muy ne fii itam lépp loo xam ne war na ko ci rafetal, mus cee taay, mus cee dàcc ba suñ borom teg liggéey bi ci loxoom. Kon nag rafet nañ jort ci nam daa rafetee, day gën a rafetaat. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.